Daouda, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar bu baax a baax waa Sans Limite, di leen nuyu, di leen sant aussi, di leen jaajëfal si taxawaay bi ngeen am, parce que li événement bi accès fii rek, presse bi da cee joué rôle bu extraordinaire même, surtout la presse en ligne. Di nuyu influenceurs yi, di nuyu patriotes yëpp d'ici d'ailleurs, di ziar ñëpp nag, di nuyu waa Pastef département de Mbacké, plus particulièrement si Cheikh Thioro.
Aïcha, donc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy ci parking bi, waaye ñu gis ne tey da nga daal di sol li nga xamante ne mooy gilet, ñu bind ci restauration. Kon tey mën Pastef indi na ko.
Waaw Fary, dañ ne Pastef moom, ku wax Pastef wax lekk ak naan, loolu emblème parti bi la, parce que ki woote lii tey mooy président Ousmane Sonko. Nee na moom deful politique politicienne, mais day jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag ku ko wax mooy teral doomu aadama. Jaamu Yàlla ku wax mooy boole doomu aadama yi ñu bokk ndey bokk baay, parce que loolu mooy l'islam. Président Ousmane Sonko nag ci loolu la nekk. Kon nag tey su liggéey bi accès fii, moom rek moo am mérite, moom képp moo jar a sargal, parce que li mu woote mos a am ci politique si àdduna bi yëpp, mosuma ko gis man, liir gu ma ko ci livre histoire ci wàllum politique. Ku mel ni président Ousmane Sonko, responsabilité yi ko suñu borom jox mu nangoo ko assumer. Président day wax ne patriote dañ koy sagal, mais moom moo ñuy sagal. Soo xoolee engagement bi ñu am, fibre patriotique bi dox si ñun bu tey bi nekk opposition, amul benn événement wala amul lenn li xew ci parti bi président Ousmane Sonko jiitoo ko. Su fekkee wàllum ex-détenu la, président Ousmane Sonko moom moo nekk ci kanam, ci ndimbal, ci taxaw, ci nemmeeku leen, ci jàppal leen. Événement bu mën di am sur l'histoire politique du parti Pastef, ay soxnaam ñoo ci jiitu si faj nit ñi, ci taxawu nit ñi, ci toog jox nit ñi. Président Ousmane Sonko lu baax yërmande moom la nampale ak njabootam. Moo tax lépp lu mu yëkkati patriote yi duñ ci demee ak demi mesure, parce que li ñuy def defuñ ko Ousmane Sonko, mais ngërëm Yàlla lañ ciy wër, la voie du salut moom la ñuy wër. Soo xoolee depuis événement bi ñu amee ba léegi, nit ñaa ngi togg di indi añ reer. Soo xoolee gilet yi ñi ngi def restauration le 8, ku mar naan, ku xiif lekk. Fii bu Ousmane Sonko wootee ndaje mi depuis presque une semaine, fii kenn maratu fi, kenn xiifatu fi. Patriote partout ñu nekk Patte d'Oie, maire lay ñaan madame Sonko, ñoom ñëpp dañuy togg di indi fi ay sandwich, ay café Touba. Loolu nag képp kum jaaxalul, yaakaar naa lu baax dootu la jaaxal.
Ah, yéeme na de.
C'est-à-dire xoolal mbooloo bi ñu toll.
Waaw.
Ñu ne képp ku mar naan, soo ñëwee si standing restauration da nga naan. La fa nekk ci ay butéel ndox, la fa nekk ci ay sachet ndox, Yàlla xam ne journée mënuñ ko naan. 7h30 lañ commencé joxe ay ndékki. Il est 11h17. Soo demee standing ba, ña nga joxe ndékki, ña nga joxe café Touba gratuit, ña nga joxe sandwich gratuit, ña nga joxe beignet gratuit, ñi nga joxe laax gratuit. Soo demee standing ba nii, nit ñi nii la ñuy dugg di jël di dem. Loolu nag yaakaar moo demee noonu. Président ñi la wax naan jeunesse bàyyi nañ, ñi la wax naan askan Sénégal war nañ ginnaaw, defal nañ ko loo xam ne nii ci taarix histoire politique Sénégal dootu am. Événement le 8, c'est une date très symbolique même. Président da cee wane beneen facette. Xam nga facette mooy lan? Mooy ñama amoon démb, sama nit yi démb, ñoom ba tey ñi ngi sama wet. Loolu nag mooy doole projet bi. Président, c'est un homme à protéger parce que il mérite respect et beaucoup de considération. Li mu yéene Sénégal ñun ñëpp xam nañ ko. Yéen a jooju nag heure bu gëstoo daf ñoo war a gis ci wàllum mobilisation, ci wàllum fédéré njabootam. Kon daal damaa bëgg journée bi li fi am lépp Yàlla na jëf joo xam ni suñu borom nangu, parce que def nañ fi don de sang presque 1000 postes maye nañ ci suba gi, wàcce nañ fi ay kaamil, si ngoon gi wàcce nañ fi ay kaamil. Waa jàng bi sax joxe nañ seen participation, waa Bois Sacré. Maanaam président Ousmane Sonko, c'est le Sénégal en miniature.
Soo wër Sénégal jàppal président Ousmane Sonko. Kon ñu naan Ousmane Sonko mooy Sénégal, loolu dëgg la, lu wér la. Kon nag encore une fois rek may wax jeunesse bi nañ gën a am patience, gën a ànd ak sëñ bi.
Mais koo xam ak dégg nga ci opposition bi ñu ne askan bi léegi seulement xale yi dañoo bàyyi Sonko, mais lii tey lu muy kii lu muy kii lu muy tekki.
Gis nga Daouda, 1 heure du matin kan la fekk démb? 1 heure du matin, 1 heure du matin.
Man 2 heures fii la mu fekk dem.
2 heures fi la fekk. Yow est-ce que jékki-jékkoon ne lii mosuma ko gis?
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Maanaam 2 heures du matin mel ni xëy taay la.
Lu waral loolu?
Patriote dañoo bëgg ay défi. Nous les patriotes, nous aimerons relever les défis. Ñun dañoo défier. Place bi moo ëpp si Dakar, place bi moo ëpp si Dakar. Keroog bi Ousmane Sonko ne lu huit wax fii, man bi ma dawee sama moto ñëw fii, dama ne non, grand bi daa juum. Gaa yi fi ñëw, gaa yi fi ñëw ñëpp, gaa yi fi ñëw.
Yaatu na de.
Man fii laa jàngee dawal vélo, dawal vélo fii laa ko jàngee. Mais ku xam place bi da nga naan Ousmane dafa juum.
Yaatu na de.
Ndeke ne saa yi xam na loo xam ne ñun xamuñ ko, mooy capacité de mobilisation, capacité de sympathisant yi ko wër. Moom xam na force bi ko Yàlla jox. C'est-à-dire xam nga li bon mooy Yàlla may la, xamoo lim la may. C'est que loolu mooy, c'est que voilà la question. C'est-à-dire ñun dañoo am biir koo xam ne daa xam lu ko Yàlla jox, mais lépp mu delloo ko ci Yàlla. Ousmane ki am carte Pastef xàmmee ma ko ki nekk directeur wala carte Pastef. Te soo xoolee ñi fi ñëw nii, y a 90% amuñ carte Pastef lañ, ñii ñëpp ay sympathisants lañ. Président Ousmane Sonko jeunesse fii ñëpp gëm. Ñii tey amuñ poste direction, duñu ay ministre, duñu ay PCA. Ñii tey ji koo ci gis mu ngi jóge Fongolimbi, ñii Mbacké, ñii Thiès, ñii Dakar. Presque 8 jours kenn liggéeyul, ñëpp dañoo focus ci le 8. Kon li may wax, ñi ànd ak Ousmane Sonko nekk ñoo fay ñii, xam nga ñi lan lañu xaar si ñoom ak considération ak liggéey réew mi. Ñii kenn lu wul leen romb bañ leen nuyu parce que mérité wuñ ko. C'est important. Gisoo fi benn photo leader, drapeau Sénégal, président Ousmane. Jeunesse bi bu Ousmane laajee bakkan, ñoom ñoo joxe bakkan. Xale yi ñoo doon dee si kaso bi, déguerpissement lañ nekk nii te fii la woon.
Fii la woon def ki fii la woon.
Tey place bi ñi ñu déguerpir ñoo fees. Dama ne ku si jàngutu rek doo nit. Mooy président Ousmane Sonko extraordinaire moom. Et nag dañ ko war a roy, dañ ko war a imiter. Comportement bi yombul nga dog.
Nga Sonko joxoñu ko léegi doole am lu kii lu la neex.
Non, 2027, avant 2022, 2027 ne sera comme avant.
Kon ay coppite mën nañ ko xaar tey.
Bien sûr, bureau politique parti bi à la base jusqu'au sommet. Mais soo xoolee fan yi jàll biñ jëlee nguur gi ba léegi, base bi dañoo mel.
Balaa ma lay bàyyi nga baal ma fari, gis naa benn vidéo bu viral jigéen la ne nekk responsable. Loolu ba nga gisee kii la vidéo te nu mu remettre la place ki nga xamante ne moom mooy Imam Kanté, lan nga sant bëgg de?
Non, bisu le 8 moom tàmbalee Sonko yem ci Sonko kese, Sonko rek,
Sonko rek.
Amul keneen.
Sonko rek. Fii moom buñ fi wax jaloore kenn, fii kenn def non, dama lay wax fii bëgguñ fi jaloore kenn, bëgguñ fi jaay jaay star kenn, bëgguñ fëkk ndënd, fëkk ndënd kenn du ko def. Tàmbalee Sonko yem ci Sonko, Sonko, Sonko rek.
Doxinu yoonu murit rek.
En tout cas li may wax daal mooy tey lii am c'est inédit. Mooy mbooloo mu toll nii ñu ne képp ku mar da nga naan, képp ku xiif da nga lekk. Mais nag di sant bu baax, sant gi may sant, damay sant la couple Sonko muy Khady Kébé ak Soxna Anna Diamanka. Du question jàpp si combat bi, ñoom ñooy combat bi, ñoom ñooy combat bi. Parce que gis nga li ñaan derrière chaque grand homme y a une dame, loolu firndeel na ko. Amul lenn lu ñu def ci parti bi, lenn lu ñu def ci parti bi ñu téye seen loxo. Amul lenn lu ñu def ci parti bi dañu ci ànd ak ñun. Maanaam idée ku mar naan, ku mar naan naan, ku xiif lekk.
Loolu ci soxna président Ousmane Sonko la jóge.
Macha Allah.
Le 8 juin, yéen a ngi fàttaliku 2022, ndaje mu rëy mi président Ousmane Sonko wootoon place de l'Obélisque, ca la ne ñii ñëw foofu nekk ay militants sympathisants, man su ma sañoon mooy la couple Sonko, Aana mooy Khady Kébé, Khady Kébé mooy Aana. Suñ sañoon ña fay ñëw dañ leen jox ay xéewal, lu ci mel ne ndox, lu ci mel ne ay sandwich. Yaakaar naa fëri gis nga ba tey maag Ibrahima Gueye nay leer ñu yor suñu mbuus sandwich jëm kër président, gis suñu oto sandwich, gendarme mooy kar ñu ne du ngeen dugg si kër góor gi. Yàgg naa am. Kon jox lekk, jox nit mu naan, jox nit mu lekk, loolu du lu bees ci Pastef. Mais lii am tey moom daa musul am.
Dafa exceptionnel.
Dafa exceptionnel, c'est inédit. C'est-à-dire niveau bi moo doy waar, niveau bi fi ko Ousmane Sonko yóbbu moo garaaw. Kon naa ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax gars yi chauffeur yi nañ daw ndànk ndànk ndànk. Di sant nag waa Pastef Taïf, dañoo def une grande mobilisation. Taïf dañoo def une grande mobilisation.
Ay jàmbaar la.
Passé seen bopp ñëw si secteur honorable député Pastef départemental da Mbacké.
Ay ndaanaan lañ.
Kenn du ñoom, suñu doomu bàjjen waa Kër Massar rek dañuy jël, dañuy xaar quoi, ñoom dañuy xaar. Mais daal di sant ex yëpp.
Macha Allah.
Di sant la couple Sonko, di sant bépp patriote ak bépp sympathisant.